Déedéet nag, bu leen ñu def nii nag yéen it, bu leen ñu def nii nag yéen ñeenti journaliste yii, faux chroniqueur yi, faux chroniqueur mbarakata yi, faux chroniqueur doxin yee, chroniqueur suppu kànja yi. Ma ne ah, teg leen dara nag suñu loxo yii di, bu leen ñu def nii nag, wax fa dëgg Yàlla, ngir Yàlla ak mbokk maa leen ko ñaan rek. Comme fen ngeen a duul, ngeen a duul duul ba Sonko Sénat ba recevoir na ko. Léegi nag yéen a waroon plateau yi duul, génnaal leen nag duul nag yéen it, teg leen dara suñu loxo nag. Man de nii laay toog nar a siisu fu mu ne nii de, bu ngeen tegul dara suñu loxo naruma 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 ci kàttanu Yàlla ak baa xam ne naruma tam xarit ren. Waaw, moom kay moom il faut nga teg dara sama loxo moom. Ma ne ko chroniqueur mbarakata yi ñoo mun a fen de, teg leen dara sunu loxo nag yéen it. Wala yéen moom gàcc da ngeen ko ruy naan. Ah, mën naa ne it de, waaye daal mën naa du ma amul lu ma gën a ngeen teg dara sunu loxo fa dëgg Yàlla.
Aywa, siyaar ak màggal, bëgg ak bégle, sopp ak wóolu.
Naby Vision.
Madiambal, gis nga yéen ay complexe ngeen, ay complexe ngeen. Ba pare da ngeen am ranking bu ngeen am ci kanamu Ousmane Sonko. Te Madiambal, kii sa rakk la ci ay at, mais sa mag la ci xel, sa kilifa la ci vision. Dem na Siin lundi, mardi. Xam nga jàng wala compter wala nga dugg Alxuraan. Compter day commencer ci un. Compter day commencer ci un. Boo demee di jàng Alxuraan, ñu commencé la bindal alifun baa un taa un. Te gisoo lu judd dox lu dul mbaam xuux. Premier ministre bu demee Siin day commencé fi mu war a commencé, terminé fa mu war a terminé, commencé ci li ko tax a jóg, muy li nga xamante ni mooy ministre yi mu àndal, mooy li nga xamante ni moom lañ am yéene tabax biir Sénégal fii ci diggante Sénégal ak Siin. Bu ñu defee loolu yépp nag, conclusion bi xam nga lan lay doon? Doog a dem ci président bi nag ne ko def nañ fi lii ak def nañ fi lii, président bi signé. Amoo xel en tant que journaliste. Maïmouna Ndour Faye mi nga dendal tamit mënulaa dimbali, waaye warulaa dimbali parce que jàpp na ne yaa ko mag ci mbir mi te sa tur àgg na ci fenn fi manipulé ndakate dara xamoo ko. Da ngeen di sax rusloo nit yéen en tant que li ngeen doon sénégalais, ñuy tudd seen tur ci lu baree bari, jàpp ni yéen ñi am ngeen xam-xam. Fekk Madiambal, est-ce que xam nga man jànguma, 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 barke Serigne Babacar Sy jànguma, mais maa la ëpp xel.
Naby Vision.
Maa la ëpp xel, ndax yow sa journal bi nga xamante ne Yàlla dogal na nga jiite ko, nga jiite ko, nga jiite ko, ñi nga xamante ni ñooy say employé sax bu nu bindee dañuy def li ñuy def yépp doog a ñëw ci yow wan la. Sa kër bu nit ñëwee day fëgg, gardien bu ubbil ko ñëw laaj la. Loo gis dafa am benn escalier, ñaari escalier, ñetti escalier. Yow sa kër booy yéeg doo jéggi escalier yi, war a jéggi benn escalier di def ñetti escalier. Boo ko defee mën na am lu la ci dal. Te wàcc daanu moo ca gën a gaaw boo ca bañee damm. Fii nag escalier la, dañuy jël pas par pas, compter benn par benn ba àgg fan jëm. Ñun tepp tepp ñu gënal yuréet, ñun yàqamtiwuñu. Yow yàqamti sa àdduna moom moo waral. Gis nga teel ngaa wax, am nga gàcc, say doom am nañ gàcc, képp ku la xam rus na. Ndax lan? Ndax lan? Soxor.
Léegi ma laaj la, Ousmane Sonko foofu, projet yi mu fay lijjanti pour kan la? Pour moom wala pour ñun Sénégalais? Yow nga bokk ci, sa doom bokk ci, wala danga cee génnee sa bopp, sa problème la. Mais li muy def foofu pour ñun Sénégalais yi la. Est-ce que foofu bu fa jëlee ay milliards, milliards yi day toog foofu lekk ko, wala pour ñun la, wala danga cee génne sa bopp, sa problème la. Ñun xam na ne li muy def foofu pour ñun la. Munoo gàkkal premier ministre, billahi munoo ko tuutal. Dem naa Siin 2001 maa Karim Wade, waaye kërën kërën. Léegi dem nga Siin yaa Karim Wade, après lu mu jur, ban njariñ la am, ban impact la am? Dimbali ñu. Ñun demu premier ministre Ousmane Sonko leen gis. Njariñ gi egseegul de, mais mel na ni njariñ gi ñu ngi ko téye suñu loxo nii, parce que da nga koy sentir. Waaye demal toog, demal nga toog, demal nga toog. Lan la wax? Say doom laa yërëm, gàcce gi ñi am chaque jour ñuy vaar seen baay muy wax lu dëppoog li am. Kii du président Ousmane Sonko, premier ministre ak président Sine bi, du moom.
Naby Vision.
Du moom. Waaye yow demal toog, waaye yow demal toog. Gàtt ngeen xel trop, ñu jiiñ leen boroom xam-xam te du ngeen dara, da ngeen di naxe yéen. Mais man mun leen maa nax de. Sénégalais yu bari mënoo leen nax Ousmane Sonko, ñun ñoo ko fal ak président Diomaye, dañ leen di gunge tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Suñu xel yi ubbeeku na, suñu bët yi ubbeeku na, mëntu leen ñu teg benn dil. Dem leen toog na le. Yàlla na Sénégal am jàmm ku jom.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñëpp. Madiambal, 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 bu soobee ki Yàlla tey Ousmane Sonko premier ministre, le président Chine dina ko recevoir. Xam nga Madiambal soxorul Ousmane Sonko, bañu ko, mais nag dafa am foo xam ne Madiambal dafa yaakaar ni bu ñu effacé Ousmane Sonko, lu ñu bëgg comme lu ñu daan am ci président Macky Sall, maanaam ñu nekk conseil, alal yomb leen, même bu leewul yomb leen, suuf yomb leen, fa leen neex ñi am suuf. Xam nga Madiambal moom suuf moom la bëgg ak xaalis. Léegi nag ñoom dañuy yaakaar bari na fi ay moroma Ousmane Sonko moo nekk barrage diggante ak ñoom ak le président Diomaye. Dañuy yaakaar ne le président Ousmane Sonko moo tax li ñu daan am ci Macky Sall amuñ ko ci président Diomaye. Xam nga Madiambal, yow mënoo conseiller le président Diomaye ndax bokk leen jikko, bokk leen gis-gis. Yow alal àdduna moo la gënal jaay sa waa famille, jaay sa kër, jaay say doom. Te président Diomaye nekku ci loolu. Moom nguur yenduwul, nguur yenduwul alal, moom Sénégal d'abord. Xam nga yéen da ngeen yàpp le président Diomaye, da ngeen yaakaar ni le président Diomaye moor yombale la.
Naby Vision.
Da ngeen yaakaar le président Diomaye yombale la quoi, moor yombale. Boo leen effacé Ousmane Sonko, li ngeen bëgg comme li ngeen daan am ci le président Macky Sall dinañ ko am. Alal bu setul, nangu suufu jàmbur, ay terrain titre foncier 7 hectare benn nit, loolu ngeen bëgg. Te Madiambal, yow xam nga Ousmane Sonko day liggéey. Xam nga nit même bu fekkee àndoo ak moom, mais danga koy nangul bëgg réew mi, danga koy nangul efficace am, danga koy nangul xam-xamam ak nu muy nekk ci liggéey. C'est très important. Mais war nga war bañ chaque fois Madiambal ngay nekk ci télé bi mbaa ci rajo bi ngay wax loo xam ne say doom ay mag lañ tey, xam ni sa suñu pap politique lay def, mais des fois lu muy wax ñoom ñëpp xale yi xam nañ ni bañ a ànd ak Ousmane Sonko moo tax ngay wax loolu. Waaw, mais yow xam nga ni gouvernement ñu ngi liggéey, xam nga ni état bi ñu ngi ciy def effort yi am solo, c'est très bien ça. Rencontre ci ak rencontre les bailleurs, Ousmane fu mu commencé loolu ko yóbbu, maanaam daal tase ak homme d'affaires yi, bailleur, xool lu muy indi Sénégal. Moom demul pour voyage rek ut xaalis. Yéen da ngeen dem pour investir, ut xaalis dërëm bi ngeen nekkoon au pouvoir. Mais Ousmane Sonko dafa dem, non seulement demul pour ut financement, mais dafa dem pour indi ay entreprise, indi les bailleurs, indi les hommes d'affaires yi nga xam ne dañuy ñëw investir Sénégal, installé fi ay usines, implé, joxe xam-xam pour avenir bi. Du ñëw pour yéen, bokkul ak yéen xam da ngeen dem ñu jox leen xaalis financement, ngeen ñëw financé, génne ay grenade, ah, di bum ñi, di door ñi. Loolu amul. Tey Ousmane Sonko incha Allah dina recevoir ci, dina ko recevoir le président. Loo ci wax ma dem? Xam nga nit yow fi nga nekk mag nga ma dem, man mi sax duma xale.
Naby Vision.
Jomb naa wax loo xam ne xanaa lu ma xamul ma rëcc wax. Jomb naa wax lu xam ne ñëpp niñ ma xool ñu ne ah, kii lu mu wax tegu ko fenn. War ngaa weesu loolu. Waaw, yow yaa ngi si 60 et quelque, léegi nga am 70 ans, xuma yaa ngi si 70 ans et quelque. Ñun ñoo xamee ñu ngi dem suñu 50 ans, lu des bëritul noonu. Peut-être mun na manqué ay 5, 6 ans, 7 ans yooyu, 7 ans, 8 ans pour nga am 50 ans, peut-être 5 ans, 6 ans, 7 ans pour nga am 50 ans. Ñun jomm nañ di wax loolu, surtout maa yow mii Madiambal, na nga xoolaat sa bopp te ngeen yéene Sénégal avancé, ngeen yéene projet yi ñii di liggéeyante mu am. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Am na ku ma saaga, mënuma duul waaye te gis naa la grand wit foofu la ay mujje ci yow. Duma la saaga, mais na nga yem ci duul rek. Man saaguma, waxuma lu bon. Boo àndul ak man, defal vidéo nga wax sa xalaat ni man sama grand nga, munoo ma jur de. Na nga yem ci duul bi waaye bu ma saagat. Du ma saaga kenn, du ma manqué respect kenn. Sama kàddu sax bu ma koy wax damay xool lu ma koy waxee, ma bañ a wax wax bu bon. Bu ma saagat, effacé naa sa saaga bi, mais boo ma saagat dina xam maa la gën a ñaaw la, dinaa la taf fii, ñaanal la ñaanal yu bon. Wër na Rasulaay. Maa ngi jégul ñëpp, ñaanal ñëpp vendredi bi, si vendredi weekend bi, macha Allah, nañu weekend ak jàmm.
Naby Vision.
Vendredi bi si jàmm. Merci beaucoup.